Micro yi, micro yi.
Voilà, mu ngi noonu. Bougane dañ koo libéré, waaye dañ koy toppee benn weeri kaso boo xam ne du ko tëdd, ndax li ñuy tuddee refus d'obtempérer. Déglu nga ñaari réaction yi, bu maître El Hadj Diouf ak bu Barth.
Am na fu maître El Hadj Diouf di waxee daal ne ministre de la justice, premier ministre mooy patron. Premier ministre du taxaw Conseil supérieur à la magistrature, du fa siéger, te ministre de la justice day siéger, président de la république di fa siéger. Kon bu amee kuy président, kuy kiiw patron ministre de la justice, c'est bel et bien président de la république. C'est que manipulation bi moo dul jàll. Lii ñu am tey, séparation de pouvoir, ñoom ñu ne gisuñ ko. Waxuma la ci ñi nga xam ne tey bu ñuy wax waxuma sax justice moom la ñuy séentu séparation de pouvoir, mais boo ma mënee am la gendarmerie ci tutelle ministre de l'intérieur wala ministre forces armées, ñooñu ñu aju ci l'exécutif. Tey bu ñu doon wañ loxo, wañ loxo foofu moo gën a yomb fuuf defloo gendarme wala defloo policier, moo gën a yomb fuuf defloo justice, parce que justice même bu bañee lenn képp nga man ci moom muy affecté ko. Te alors que ñii boo leen defloo ñu bañ, am na feneen foo mën a jaar. Li nga ci mën di wax, ñoom liñ bëgg di bañ mooy dañu am réew moo xam ne séparation de pouvoir moo am. Man moo tax ñi fi doon jéem a jaay ak waane di wax, que ça soit muy une partie des sociétés civiles wala nangam, dama ne leen soit ngeen bëgg ñu def séparation de pouvoir, parce que séparation de pouvoir bokkul ci nga naan président de la république dugal sa loxo pour ñu bàyyi diw. Mais loolu boo ko waxee ba pare rek, soo ko mënee wax ci réew rek, yow ci sa bopp yëg nga ne séparation de pouvoir amut. Président de la république, dégg nga président Diomaye li mu wax: maa ngi ñaanal diw wa mu nangam, waaye sama sécurité sax man du man maa ko yoreel sama bopp, ñeneen ñoo ko yoreel sama bopp. Moo xam fii nga téen ne gisuma jant bi, parce que ak naaw fekk yegg na ci foofu, nit mën a gént wala mën a jàkkaarloo léegi xëy buntu këram, jant bi ne fàng, mu ne gisuma ko. Boo sëggee bu la neexee doo ko gis, mais jant moom bis bu naaj wi tàngee, surtout mu fekk la Tamba, lakk sa digg bopp, même boo nee gisoo ko. Loolu mooy fee yi nga xam ne moo fi am. Léegi yow, coalition Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa Kàddu.
Ñaata région, ñaata département lañ taxaw sur 56 sur 54 département? 54 département nag, bu ñu koy wax, Europe ci la bokk. Mu nekk 46 département, soo ci boolee yi nekk Europe muy 56 département. Xam nga ñaata lañ ci sur 56? 16. 16 la ñu teew. Macky Sall moom moo nekk ci 36, xaw ma 38, 36 département Macky Sall, maanaam wàllu kii nu mu tuddati, Takku Wàllu.
Takku Wàllu Sénégal.
Takku Wàllu moom moo nekk 36. Amadou Ba moo leen raw parce que mi ngi woon ci 48, léegi la génn bu Ndakaaru, léegi mi ngi ci 47. Alors que ñun Pastef mi ngi ci 54 départements yi nga xam ne moo concerné liste yëpp. Kuy wéet xam kuy sa baay. Loolu mooy wax ci. Yow nag da ngeen a bëggoon lii lañ soxla woon ñoom, parce que mooy dem yegg pour wane ne dañ leen a bañ a campagne, mais danañ campagne yi. Ñoo la gën a xam ne lépp lu concerné Pastef, liñ doon ñaan mooy ñu baleen ba duñu am lay, te loolu la ñu Yàlla may. Man nag bu dee Maître El Hadj Diouf, li ma fi wax sànq moo fi am. Boo demee ci code de la route, fekk fa refus d'obtempérer. Boo xoolee vidéo yi nga xam ne moom la Bougane doon wax ak policier bi, refus d'obtempérer mooy lan? Ñàkk a tënku ci ndigal li ñu sartonte, li ñu teg ci suñu biir, ne bu la alkaati waxee li nangam ak nangam doo ko def. Soo ko defut, loolu mooy refus d'obtempérer. Gendarme bi taxaw ne outré wuñ ma, bien sûr, loolu moo dégg maandu, te loolu wane na ne moom nañ seen bopp. Boo moomul sa bopp, lan moo tax nga koy def? Mooy ñu ger la. Mooy tey mënoon nañu la ne ni nga daan gisee tey nga ñëw fekk loolu, boo ko bëggoon, xam nga looy def? Doo fi jëlee ñenn ñi nga xam ne seen der rafetut. Der ñàkk rafet weesuwut nga nekk ci commissariat, ci police, soxla garab pharmacie. Saa su nekk ma di ko wax ak loo ko mën a layale. Borom pharmacie bi ne man damay tënku ci ndigal, wàccoo ak li ñu sartante suñu biir ñun, muy du ma jalgati yoon. Yow nga ne ko jalgatil yoon, mu ne du ma jalgati. Ñàkk a jalgateem yoon boobu, nga woolu ay takk der yoo xam ne yow yaa leen seefe. Takk der yooyu ñëw, yow li nga def lu dul yoon, takk der yooyu dimbale la ci ñu patam patamee waa ji pour yóbbu ko. Loolu mooy régime boo xam ne dañu fa nekk di jaay doole.
Moo tax man biñ ko waxee, mooy li may wax, mooy commissaire Bara Sankaré. Biñ ko waxee jamono yooyu suñ benn groupe, ma ne leen Macky Sall lii lay wër, mooy ku ñàkk doxal yoon. Bu sañoon ñu mel nii rek lay am pour def loola lu ñu la warta def loo. Régime bii si suñu bëggoon a def lu dul yoon, suñuy tànn ministre de la justice, dinañ tànn keneen ba mu des procureur Ousmane Diagne. Incorruptible, traversé ñetti nguur, amul benn buñ ko mas a def loo lu dul yoon. Kon du ci régime président Diomaye lay def lu dul yoon pour di leen ko defal. Daf kooku dafa am jaar-jaar. Ku mel ni procureur Ibrahima Ndoye bu Dakar, soo doon wutloo koo xam ne boo ko defloo lu dul yoon mu defal la ko, du ci moom ngay compter pour mu defal la ko, du ci saaba si fay, du ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen, nangam ak nangam. Ñun suñu doon bëgg a def lu dul yoon, ñi fi nekkoon te xel daan tee ci ñoom, am na ñoo xam ne biñ xasee nekk juge nga fekk leen ñu mën a am ay kër yu bakkane. Fii boo demee cité Faysal fekk fa ay kër yu bakkane, jarul may tudd kenn, ku wéet xam sa bopp. Ci ñooñu ngay compter pour ñu defal la li ñuy def defalante. Pour mooy procureur bu mën a taxaw balay wax naan la affaire yooyu ñuy kii mooy xaw ma Kabiline Diatta wala nangam nangam, xeer yooyu gis nañ ko fi. Ñii nañu nangu ne dañu am régime boo xam ne maandu lañu pare pour def ci lépp. Te ñu nag ñu moytu leen. Gis nga Alioune, njiitu réew du caaxaan de, même bu jubadee ba mel ni Macky Sall sax, boo ko bëggoon a fexeel, parce que destinée dëkk bi yëpp la nekk, waxantuma laag bu maandu. Njiitu réew mu maandu da ngay fexe nekk ci li nga war a def. Lii day wane ne Bougane moo def jëfi boppam, seeq kooki alkaati, caméra yëpp filmé ko ak fu ñu mën a jaar. Feeg réew mi ñi ngi def, maanaam bu fekkee ne ki néew doole bu am lanteeg yoon, ñu bëgg mu doon exemple, ñu dal ci kawam teg ko pen. Te bu fi nit siiwee mel ni Sidi Diop wala nga mel ni Bougane, nit ñi taxaw di la ñaanal wala ni di la waxal nangam la. Man dama am rakk boo xam ne dégg naa ko senq benn waaye mu ne ma yow looy wax je nangam rek ngay wax, man doo nangam. Dama lay wax ne la nag ñun dañu am jaar-jaar. Sénégal bii ñu juddu, ñu juddoo, àdduna bii ñu ñëw, bëgguñu fee xool kenn di sëgg. Ñun fu ñu neex lu nit nekk milliardaire, boo ñu xoolee dañ naan la xujj xool la. Lu nit nekk nekk sëriñ, dama naan la xujj xool la, parce que damaa xam ne buñ dellu woon, bu yonent bi taxawoon tey woote, ma nekk ci ginnaawam, du ma bokk ci ñiy daw. Bu sëñ Touba woote woon ñin ma nekk ci ginnaawam, du ma bokk ci ñiy daw. Te xam naa ñu bari ñu am wilaaya ñoo xam ne nii bu tey ñu de leen sëggal ak raamal, su ma taxawoon tey xareb lislaam taxaw tey, buñ dawul ñoom, man du ma daw.
D'accord.
Loolu c'est très important.
D'accord.
Waaw.
Léegi kon yow da nga jàpp ne suñu démocratie mu ngi wéy di taxaw ci ay tànkam, suñu justice mu ngi am li nga xam ne amu ko woon, maanaam mën a jël cëggal guyu boppam te nguur du ne ko doxalal nii, demel fee. Am ñu jàpp ne itam kàddu président gi day peser itam ci seen bopp yi, maanaam bi mu ne maa ngi koy ñaanal.
Waaw.
Yàlla na ci génn. Est-ce que loolu itam bàyyiwaale wuñ ko xel ci ay waxam pour rek tempérer yëf yi?
Non, mën na nekk. Li nga def mooy maa ngi koy ñaanal nit ku dugg ci nangam, sa xolu jullit nga mën a wax. Waaye nag bul masa yëkkati sa téléphone naan bàyyi leen ko wala jàpp leen ko. Bu ci président def, bum ci mën a def, def na lu mu warta def. Parce que est-ce que ñëpp nga ko mën a defal? Est-ce que ñenn ñi sax buñ nekkee ci xat-xat yi, est-ce que da nga ko yëg? Te ñëpp a yam ci yow, ki nga xam ak ki nga xamut. Man sama rakk bi ñu ko tëjee 3 mois prison ci oto bu mu doon dawal, ay naataangoo sëfooram seet lañ doon yóbbu, comme noonu ñuy def rek di tàpp oto beeg sànni seeni tànk, ñu vidéo leen. Mais biñ ko àttee 3 weeri kaso lañ ko tëj. Pourtant tànkam metti na ci kaso bi. Bi mu tëddee lu 2 weer yu manqué 3 fan, kon tëdd na xaaj bi. Bi président di def grâce, waxuma la bi muy def grâce rek, mais bañ koy jàpp tëj ko ndu la. Pourtant j'ai des amis gendarme yoo xam ne mënoon naa leen a woo, moo xam dañ may may buñ ma way, mais tante wu ma ko. Bi mu tollee ci sursis, nu mu tuddati, grâce, dama ne ko benn weer ak 3 fan jarul ñu ngay ñu nga koy ñaan ñu la ciy xam. Na yoon doxal yoon laa wax. Moo tax bi ñu bàyyee Sidi Diop, ku mel ni man sañ a taxaw ne teguñ ko fenn.
Donc da nga jàpp ne bàyyi gi ñu ko bàyyi dafa Yomb.
Waaw. Non, dafa yomb. Looloo indi yëf yi am, looloo indi Ameth Ndoye, cas Ameth Ndoye. Te buñ ko réglé wut, beneen cas dina amaat. Réew mi nañu maandu, ku toj kaas fay li ngay fay comme amende wala li ngay fay par au moins ñu changé waat loi yi. Man dérangé wu ma, nga xam ne bu boobaa Peine pécuniaire lañ lay toppee, maanaam nga fay wala nga dem defal réew mi benn travaux d'intérêt général wala lu ni mel, aw ma ci problème. Mais daal li may bañ mooy Li may bañ mooy ñaari Sénégalais am, mooy Sénégalais bi nekk milliardaire wala bi nekk kilifa wala bi nekk sëriñ, te ñooñu nag dañu yàgg a sonal dund ci au détriment de yeneen Sénégalais yi.
Moo gën tëj bi moom, wax dëgg Yàlla.
Xam nga li wolof wax, fa mbaxana doone menn, bu mbaxana woyee di doon menn, kenn du am problème. Bougane, yaakaar naa patriote yëpp liñ doon wax mooy buñ ko tëj lañ doon souhaité. Man nag, man li ma doon souhaité mooy lii: nañ ko tëj, mais bu mu doon loo xam ne daf koy tëdd, maanaam nañ ko condamné laay wax. Te tey yaakaar naa li ma doon wax mooy li am, mooy xool peine bi gën a yam, ñu condamné ko ci, parce que nag il a fauté, te li mu def lii dana tax ëllëg keneen, beneen homme politique, su alkaati dee wax ak yow nga xam.